Benn góor la ku jigéen sarax li nga xam ne mooy xar. Bi mu ko saraxee nag, ku jigéen ki bi mu demee, góor gi xool taximan pour ànd ak xar bi dem. Taximan bi mu waxal du ñu juboo si prix. Góor gi nag def malaise. Ay 18 heures yooyu la def malaise. Bu mu defee malaise, léegi gars yi ñëw doon ko sauver. Def nañ ba sonn nag, góor gi si la ko sunu borom jëlee, mu ñàkk si bakkanam. Depuis booba tey nag moo ngi nii tëdd. Loolu daal moo fi xewoon fii si nga xam ne mooy juuti bi si Tëngéej, rond point HLM. Loolu moo fi xewoon. Benn góor lañ sarax xar. Biñ ko saraxee, mu def ay 45 minutes yooyu, mën nañu wax mu def 45 minutes, góor gi def malaise. Bu mu defee malaise nag, gars yi daw pour sauver ko, si la ñàkkee bakkanam. Waaw, mi ngi noonu, affaire baa ngi noonu, kenn xamul nu mu demee noonu. Ku jigéen ki génn gisu ko, ku góor ki ñàkk na bakkanam. Ay njabootam ñi ngi ni toog, ku ñu laaj xam naa sa xol day fees ba doo am loo wax. Voilà, kon mu ngi noonu.